Mbégte di ànd ak yéen saa su ne ci seen émission bi leen di wax feeñ, di leen wax ne bu leen di fàtte di abonné wu ci suñu chaîne, di jot ay information. Tey nag li ñu leen indil mooy yokkute député à l'Assemblée nationale, ndax avant nguur gi fi nekkoon ñu ngi amoon 150 députés. Nguur gi toog ñu am 165 députés. Léegi nag ñu ne élection législative yi bu ñëwee dañuy yokkaat 7 députés. Ñuy laaj askan bi, sénégalais bi, lan la ci xalaat, ndax ñun député yi ñoo ñu toogal Assemblée nationale. Kon ñoom yokkute député yi gis nañ ci seen bopp, waaw wala déet? Ndax yokkute député yi dinañ indil njariñ ñun askan. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Ñu lay laaj nag député yi nga xamante ne à chaque fois nguur bu toog da koy yokku, ba xam yow gis nga ci sa bopp, waaw wala déet, en tant que sénégalais.
Waaw, mën nañ wax, mën nañ gis suñu bopp, mën nañ bañ a gis suñu bopp, parce que député yi toogaluñ ñu foofu, seen bopp lañ fa toogal. Donc nguur bu ñëw day retaaye pour moom ko suñu boppam. Ñun loolu la ñu gis fii, ah waaw.
Mais est-ce que jar na tamit di yokk ay député?
Pour ñoom jar na ko, waaye ñun askan wi jarul, parce que ñun duñu gis njëriñ bi. Loolu moo tax, waaye ñoom nguur gi jar na ko ah.
Est-ce que jaroon na kon nag ñu yokk député bu fekkente ne ñun askan wi gisuñu suñu bopp te ñu ne député yi ñoo ñu fa toogal Assemblée nationale?
Ala kulli xaalin jaru ko, jaru ko benn yoon, jaru ko, déedéet.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëfal.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen fay.
Di la ziar si weeru koor bi.
Leen dolli ziar bu wér a wér a wér.
Waa tey nag ñu wàcc di laaj askan wi ñoom nan la ñu gisee yokkute ñiy yokk député yi à l'Assemblée nationale, ndax yokk googu ñu leen di yokk dina tax ñun problème bi ñuy dund ci société bi wàññeeku, comme ñoom ñoo ñu toogal foofu ci Assemblée nationale. Noo ko gisee?
Ah, man jàpp naa ne yokk bi ñuy yokk député yi, man pour man amul intérêt quoi. C'est parce que ne député yi buñ ko yokkee te ñu ngi yokk dund bi, dafa yokk, nit ñi ñu ngi am problème liggéey, ku nekk ñu yokk député bi, man jàpp naa ne amul solo quoi. Li nar a jël ci député yi di leen ko yokk, di leen jël salaire di leen ko dollil, ñu def ko ci jàng bi, def ko ci dund bi, def ko ci yenn besoins yi quoi, moo gën na ñu yokk ay député. Pour man loolu du solution, ok.
Yow daal noo ko gisee?
Ah, man loolu laa ko gisee. Ah, pour man loolu du solution quoi. Yokk député moom, topp nekk assemblée di wax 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 rek, man pour man lan fa nekkee quoi, amul ñu njëriñ, kon jarul yokk quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci yow tamit.
So ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Ñu ñëwoon di la laaj ndax député yi ñuy yokk Assemblée nationale, yow ànd nga ci wala àndoo ci?
Waaw, mais liñ ci yokk daal mooy lu jëm ci sama secteur fi ma lay wax nii. Bu fekkee yokk nañ ci wax parole boobu ak liñ ci mën a dolli ci financement yi ak protéger ñu bay, wax dëgg Yàlla danaa ci kontaan lool, parce que ñun mbay moo ñu ëpp rendement, ci la ñuy def suñu lépp. Wax dëgg Yàlla ci li ñuy def lépp. Yii moom mënta ñàkk, parce que dépense moom mënta ñàkk, weccit mënta ñàkk, mais nag mbay mi ñu ëppal doole daal.
Ñu ngi lay fay.
Am mbégte fekk la fii.
Waaw, ñun tamit ñu ngi am mbégte tamit ci ni ngeen ñëwee tamit fii ci lu ngeen ñu bëgg a laaj, maanaam lan la war a doon daal.
Boobaak léegi nguur gu toog, nombre de députés yi am assemblée dañuy yokk. Ba Macky Sall ba mu toogee 165 députés moo fa amoon, mais dañ ne élection yii di ñëw dañ ci yokkaat 7 députés. Ñuy laaj askan wi ñoom yokk googu lu baax la, waaw wala déet, ndax ñoom député yi ñoo leen toogal Assemblée nationale, lu leen metti lu leen neex ñoom ñoo leen koy jël. Lan moo ci sa xalaat yow?
Ah, yokk googu de, ah, ci man de amul solo de. Si man jarul ta yokk, ndax boo xoolee nit boo tegee dara ñu fa nekk, maanaam la ca war defuñu ko, boo yokkee tamit day gën a métti rek. Maanaam lenn moo am, ñeneen ñii di ñëwaat, ñi nga xam ne dañuy ñëwaat si biir assemblée bi, nañ nekk ñi nga xamante ni tey jii dinañ déglu askan bi, di bàyyi xel askan bi, parce que affaire yi moom Sénégal ku ne méttiwul moom da ngaa génnut ci lu ma jàpp quoi. Ku ne méttiwul da ngaa génnul, amul liggéey, amul dara, te xam nga yu bëri gars yi dañuy nax jeunesse bi. Te xam nga Sénégal maanaam il faut ñu jël benn jàngat ba Sénégal jëlee coupe, lu génn ci population Sénégal ay jeunes. Gouvernement il faut ñu bàyyi xel loolu noonu. Buñ ko bàyyiwul xel rek, ah, kenn xamul luy doo, kenn xamul suba nu muy demee quoi, mais dina doy waar trop. Waaw, loolu sama.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.